Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Delsiwaat nañ ci seen téere bi di Silkul Jawahir. Ñu tolloon ci fi Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu di misaale misaalu imaamul Ghazaliyu ci misaali àdduna ak waruk àdduna ni mën a naxaate. Mu ne bokk na ca waruk àdduna addis bi ñuy bëgg a nettali, da nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daf ko mas a wax ne ko: yow Abu Hurayra, ndax bëgg nga ñu wan la àdduna? Nee na Abu Hurayra te ne ko waaw. Mu jàpp ci loxoom ànd ak moom di dox ba ci ab sën. Nee na sën ba ay boppi doomi aadama yoo ñoo fa nekk ak desiti yax yoo xam ne yax yu fënax la, waaye ci yaxi doomu aadama la bokk. Nee na ñu tasaaroo ci sëñ bi ànd ak sobe yi doomu aadama yi. Nee na mu ne ko: yaa Aba Hurayra, haadihi ru'uusu nnaasi allati taraha kaanat misla ru'uusikum. Ne ko bopp yi ngay gis mooy ay bopp la woon yoo xam ne comme ay bopp lañu woon mel ni seen bopp yi yéen, nga xam ne dañoo nekkoon doon xir lool ak farlu lool ci dajale àdduna. Ne ko wa kaanu yarjuuna min tuulil amaari ma tarjuuna. Nekkoon nañ it doon yaakaar gudd fan kem ni ngeen koy yaakaaree yéen. Wa kaanu yajiduuna fi jamhil maali wa imaarati dunya kama tajiduuna fi jamhil maali wa imaarati dunya. Mu ne ko nekkoon nañ it doon farlu lool ci dajale alali àdduna ak dundal àdduna kem ni ngeen di dajale alali àdduna ak comme ni ngeen di dugalee, ni ngeen di dundalee àdduna. Daa ne ko waaye tey gis nga ay yax lañ ak yaram yu tasaaroo kem ni nga leen gisee nii. Daan ne ko lële mooy yére ya nga xam ne moom lañ daan sol, daan taaroo ci waxtu woo xam ne woo nañ leen ci ay xew. Yére yu rafet yi ñu daan sol, gis nga tey ma nga nële ngelaw li sànni ko mu taq ay sobe, kenn soxlaatu ko. Ne ko wa haadihi dawaabuhum allati kaanu yatuufuuna alayha aqtaar al ard. Ne ko daaba yële nga gis ca seen wet, ñoom it ñooy fas yañ daan war, daan wër kaw suuf fu ne ñu dem fa, moo nekk ne la tey ñoom it ñu sànni ci seen ba ñoom it. Ne ko lii ngay gis it, sobe yële ngay gis mooy ñam yu neex ya nga xam ne dañ daan farlu lool ci am ko, nga xam ne da leen di jaral di ko giiroo sax, di farlu lool ci di ko wut ak di ci si sante. Nee na ñam yooya tey moom nga gis ñu sànni ko fële, mu nekk xeet gu bono bono bon goo xam ne kenn kenn mënu koo jege ngir lan? Ngir taruk xet. Daan ne ko nag Abu Hurayra, adduna mi ngi nii, mboolem mbirum adduna mi ngi nii kem ni nga ko gisee. Ne ko képp ku bëgg a jooy ci adduna nag mën ngaa jooy, ndax adduna barabub jooy la. Nee na bi mu waxee loolu, mboolem ña fa nekkoon ñëpp dañoo jooy ngir li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci mujjug àdduna. Kon àdduna dara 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 jëru cee bëgg, lépp luñ ciy bëgg rek nañ koy bëgg ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak defare ko sunu àllaaxira. Moo tax Sëriñ Mbay Jaxate doon wax naan:
Moo dëkk buy xala gent ak àndandoo yu xaloo, tàggoo lu jar di ca bég, moo dof bi tee nga xalam. Moo dëkk buy xala gent ak àndandoo yu xaloo, tàggoo lu jar di ca bég, moo dof bi tee nga xalam. Ak dund goo xam ne dee cay mujj nit du ca bég, amam bu ñàkk di mujjit mat la ñee ka ko am. Bul teg sa bët ci li ñëw bay fàtte lay xala ñëw, li ñëw amul solo lay ñëw rekk moo mata xam. Ak dunda ngi àddinaa ngi dee ngi nii ca kanam, ajjana it ne ca wàllas dee ku bon du ca dem.
Kon mi ngoog, Yàlla nañu Yàlla boole yërëm, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali ci dëddu àdduna gu ànd ak ragal Yàlla. Lépp luñ ciy sàkku rek ñu jëfandikoo ngir àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.